Même ñi nga xam ne nii ñi ngi ci gouvernement bi sax nii, est-ce que dina leen dàq? Tu vois, donc voilà quoi.
Mais loolu dina xaw a néewal li ma gis ci alliés yi, dina xaw a néewal doole coalition APTE normalement, parce que da nga ci doon xalaat par exemple ay Moustapha Guirassy, ay Cheikh Tidiane Dièye, ay Déthié Fall. Mais te ñooñu mën nañu mujj aussi ci Diomaye président.
Moo tax dama ne lii li ci Ousmane Sonko war a jànge mooy ci tàng-tàng bi lii xew na fii ak 3 weer ba gars yi commencé vivre réalité opposition, maanaam sirène yi taxaw, oto yi taxaw, escorte yi taxaw, lan mooy xew? Salaire yi taxaw, maison de fonction yi taxaw, lan mooy xew? Loolu aussi lu ñu war a jàngat la, parce que luy ñëw la.
D'accord.
Dégg nga.
Mais est-ce que du loolu moo waral discours am mu ne par exemple les directeurs généraux, les PCA ak ñeneen ñi, ku ci bëgg a démissionner démissionnel, du ma la ci wax dara, mais ku fa bëgg a des tam des fa? Loolu la.
Xam nga, man lii laa nii laa ko jàngate loolu. Xam nga, gedd nguur gi complètement du xel. Gedd nguur gi, gedd ci nguur gi complètement, maanaam yaa xeex nguur gi, yaa ko liggéey, yaa ko xaru, yaa ko tekk, gedd ko complètement, ñeneen ñëw remplacer la, renforcer wu, war a jàkkaarloog yow. Loolu doy na waar départ.
Doy na waar moom.
Ousmane Sonko est trop politique pour accepter ça.
Mais pexe amu ci.
Waaw, mais pexe Waaw, léegi day bàyyi ñu dàq gaa yi.
Ndegam moom lañ mën a dàq, waxuma la keneen.
Xam nga, gaa yi génn ak ñu dàq leen du benn. Ñu dàq gaa yi moo la preuve, moom génnul. Xam moom li ko metti woon ci affaire yi metti na moom ak waa ji, seen cohabitation dafa metti woon trop, mais dafa muñ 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 ba dàq ko. Parce que bu génnoon ak ñu dàq ko du benn. Xam nga, léegi daf ni man dañ maa dàq, bokkul ak bu génnoon. Voilà.
D'accord. Alors gouvernement bi, muy gouvernement un bu Al Aminou, am na ay chance pour réussir, noo ko gisee?
Chance am yëpp mi ngi dépendre ci relation entre Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Toujours.
Toujours.
Même le gouvernement là.
Waaw.
Réussite gouvernement bi ci ñoom la dépendre.
Waaw.
Léegi comment?
Parce que gouvernement bi nekk fi sax mi ngi dépendre ci seen ay relation ñoom ñaar.
Ah d'accord, motion de censure moo tax ngay wax.
Lépp mën a am. Gouvernement bi dans quelques mois, est-ce que dina am budget? Ndax fii ak quelques mois, yan relation mooy am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye?
Mais fii ak quelques mois.
Xam nga ñu bari ñu Ah waa, léegi dissolution.
Fii ak quelques mois dissolution xaj na fi. Xaj na fi fii ak quelques mois.
Disposition bi dissoudre, bu ñu ko dissoudre nag. Dégg nga li ma la dama lay laaj.
Ci règlement bi la nekk wala ci?
Déggoo li ma la wax de.
Non, xaaral.
Ah.
Disposition bi dissoudre laa la laaj.
Waaw.
Ci règlement intérieur bi la nekk wala ci loi yi la nekk?
Assemblée nationale, loolu constitution bi moo ko wax.
Ah kon.
Mais constitution bi dafa am parti député boobu boo xam ne boo ko amee mën nga koo soppi. Xam nga, xeex bi am na nu muy tare. Pastef, Ousmane Sonko mën na décider ak Pastef nii dañuy dissoudre disposition bi dissoudre, ñu ñëw changer ko, nga xam ne novembre saa bu ñëwee du mën a dissoudre. Kon xam nga, yaa ngi gis affaire bi ni mu grave, yaa ngi gis li mën a xew yëpp, Pape. Est-ce que yaa ngi gis li
mën a xew ko, yàlla bu mu xew.
Waaw, léegi nag ñu nekk ci contexte Voilà.
yàlla bu mu xew. Te vraiment Sénégal mérité wul loolu.
Exactement.
Te vraiment aussi ñoom ñaar ñii waruñu woon teg lu mel ni Sénégal. Parce que yaakaar bi Sénégal am ci ñoom, ci bii tandem, mosuñu ko am ci Ablaye Wade.
Exactement.
Parce que Ablaye Wade bi muy ñëw, 26 ans la opposé wu, am ay relations internationales, am àddina xam ko, xam compétence am, mu nekk mag. Macky Sall bi muy ñëw dafa fekk mu nekk premier ministre, nekk président assemblée nationale, ñu xam ay compétence am. Mais ñii bi ñuy ñëw xamaluñ leen dara. Tous lañ leen xamalul. Am ci ñoom rek yaakaar.
Donc yaakaar boobu nit ñi am ci ñoom ba fal leen ci 54 %.
Voilà.
War nañ tax ba ñoom ñu xool ci loolu.
Exactement.
Ba luy indi fitna ci réew mi, ñu bañ ko teg réew mi.
Exactement.
Alors donc ñu revenir ci chance su gouvernement bi, nga ne mi ngi dépendre ci seen diggante. Pourquoi nga wax loolu?
Mais parce que gouvernement bi sax, pour mu exister, pour mu nekk wala pour mu yàgg, mi ngi dépendre ci diggante Diomaye ak Sonko. Parce que bis bu détérioration amee, motion de censure mën naa am, gouvernement bi day daanu. Il sera obligé ñu dem jëlaat beneen premier ministre. Premier ministre bu ñëwee, mën nañ defaat motion de censure.
Ñuy fo ci institution yi.
Ah de waaw.
Ah, ñu ciy fo.
Non, mais pourtant yooyu loi moo ko permettre.
Waaw, mais loolu laa la wax ni Yoon non, yow li la yoon permettre tey.
Yoon moo ko permettre.
Cheikh Yérim, taskatu xibaar nga.
Waaw.
Xam nga da nga ñëw ni jàmm laa bëgg a wax. Mais bu la neexoon nga wax leneen lu dul.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ waxante dëgg.
Dëgg la, moo tax man la.
Non, dama ni, xam nga yaa ngi toog yow. Yow loolu nga def sa introduction.
Waaw.
Nga ni tey Pape, dama bëgg vraiment waxtaan bi ñu teg ko ci jàmm.
Waaw.
Lal ko ci luy indi jàmm.
Waaw.
Mais bu la neexoon nga wax leneen.
Dëgg la.
Loo xam ni buñ fi jógee mën na indi leneen lu dul jàmm.
Dëgg la, moo tax ma ni la.
Ndegam yow yaa ko mën. Asama ak ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk réew mi, jël lu ay teg seen loxo.
Loolu tax man la situation bi, intelligence rek moo ko mën a gérer entre ñoom ñaar ak responsabilité. Maanaam ñu xam ni li nekk seen loxo, li ñu seq lu rëy la, mooy Sénégal.
Indi don de soi dëgg teg ko.
Exactement, teg ko.
Indi patriotisme dëgg teg ko.
Exactement.
Mooy li ñu jaay nit ñi dëggantaan ñu.
Exactement.
C'est-à-dire ñu indi patriotisme.
Exactement.
Tigi Indi don de soi.
Exactement.
tigi teg.
Foofu la kaa Foofu la kaa bi Foofu la Foofu la kaa bi toll.
Fii la affaire bi amee sens quand même. Ñaar yooyu. D'accord, kon daal ëllëgu gouvernement bi moom, jàpp nga ni mi ngi dépendre toujours ci seen ay relation.
Ba pare ma wax la benn affaire. Jour bu xuloo amee, maanaam jour bu clash amee rek, xamal ni loolu am na jeexital ci liggéeyu gouvernement bi. Tey par exemple, FMI ñi nga war a ñëw juin. Xam nga waxoon naa ni au plus tôt juin 2026.
Waxoon nga ko.
Ci ak 2026 duñ téye xaalis.
Moom vraiment waxoon nga ko.
Voilà. Léegi ñu ngi ñëw juin 2026. Gis nga, d'ici là bu clash amee, FMI bu ñu ñëwee duñ fi dugal seen xaalis, duñ ko def parce que instabilité kenn du, maanaam buy taw kenn du fobeere. Pape, lii laa gisoon, moo tax ma ni Diomaye na wax ak Sonko. Ñu bari naan saa yi day défendre Sonko léegi. Problème bi mooy li Sonko téye la. Xam nga Sonko bu téyewuloon dara, wala bu fekkoon ni dafa nekk quelqu'un de lambda dans la majorité, amul problème, Diomaye mën na defee ak Sonko nu ko neexee. Mais li Sonko téye la, loo xam ni Diomaye def na lépp pendant 2 ans pour jot ci, mënu ko jot. Xam nga ma woo na délégués régionaux yi, jéem la convaincre, gars yi attaqué ko. Woo député yi, gars yi attaqué ko. Mu jéem wut ay maire, gars yi attaqué ko. Mu wut coalition Diomaye président, kenn fekkewu ko. Mu def réunion Diomaye président, kenn demu fa. Sonko woote apte gouvernement bi, république bi, ñépp dagg fekki ko. Mais attends, nga gis loolu yépp.
Non, mais loolu mën nañ ko expliquer.
Dafa ndànk, dafa Dafa ndànk rek, Papa.
Mais loolu mën nañ ko expliquer. Mais loolu mën nañ ko expliquer, Cheikh.
Noo koy Noo ko explique-moi ça.
Mais nan lañ ko dul expliquer? Direction yii nga xam ni moo fi nekk, muy le port autonome de Dakar, muy la LONASE, muy feneen ak feneen. Mais ay nitu Ousmane Sonko ñoo fa nekk.
Waaw, d'accord.
Mais ñooñu bu ñu moom bu wootee, ñooñu woote. Ça n'a rien à voir.
Waaw, d'accord, mais loolu yëpp xam nga.
Yow nga yaakaar ni par exemple tey su fekkoonte ni Diomaye par exemple, direction yooyu ngay wax noonu, ñooñu ay nitam ñoom ñoo fa nekk, kon dina demee nii mu demee?
Ana ay nitu Diomaye?
Non, dama lay laaj rek.
Ah, mais ana ay nitu Diomaye, Pape? Nitu Diomaye mooy nitu Pastef. Ba Diomaye dafa bokk ci entité bu tudd Pastef. Diomaye mënul xëy suba rek inventé ay nit.
Waaw, loolu dëgg la.
Ana ay Loolu laa la bëgg a wax.
Loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la.
Donc loolu bi mu amee Pape, loolu bi mu amee.
Wax dëgg yàlla, loolu dëggam, loolu dëgg la nag. Ay la yéen, loolu dëgg
Muy situation boo xam def ni këtt ni joon. Situation dafa am noo xam ne bu xam nga dafa am ñaari livre yoo xam ne Diomaye Faye daf ko war a lire. Benn bi Sun Tzu moo ko bind, mu tudd L'art de la guerre. Benn bi Machiavel moo ko bind.
Muy Le Le Prince, waaw.
mu tudd Le Prince. Gis nga ci ki bind L'art de la guerre dafa wax ni guerre boo mënta gagner, bu ko livrer. Yaa ngi jëflante ak Ousmane Sonko pendant 2 ans, li ngeen bokk mu téye ko, nga jaar fu ne mënoo ko téye. Bi ngay nekk di consulter sax, koo woo mun la woowal Ousmane Sonko. Non, da ngay waxtaan ak Ousmane Sonko, ngeen trouver solution.
Benn. Deuxièmement, Machiavel daf ni politique ñaari affaire moo fi am: da ngay demee ruse, maanaam xel, wala nga demee force, doole. Loolu la ñuy gérer pouvoir. Par exemple.
Lu la ruse mayul, doole may.
Diomaye Faye tey, Ousmane Sonko moo ko ëpp ruse fuuf, bokkuñu ci politique. Ruse moo ko ëpp tuut. Bu demoon tey.
Non, Ruse nag boo koy tekki mooy caay-caayu politique.
Waaw, mais ma loolu ma. Mais politique Politique caay-caay la.
Voilà, mooy caay-caayu politique. Voilà, da ku la dàq politique moo la gën a saay-saay.
Politique caay-caay la.
Ku la dàq politique moo la moo la gën a saay-saay.
Léegi Xam nga, bu liroon Machiavel ci affaire Assemblée nationale bi, xam nga nu muy def? Bu Ousmane Sonko demee ruse, day demee force. Xam nga mooy lan? Day fexe ba jour boobu Assemblée nationale kenn du fa dugg.
Waaw, bu ko defoon nag day metti.
Comme ni Senghor defoon.
Non, loolu bu ko defoon day metti. Day metti, mais day metti.
Nañ waxtaan Nañ waxtaan.
Dàq ko, tere ko dugal dugg assemblée. Ah non, gëwuma ni nag kooku, non.
Senghor.
C'est-à-dire dàq, non, dàq ko àjjuma, ñu teg ci 2 fan nga tëj assemblée ne du fa dugg. Ah non, Diomaye bu defoon loolu.
Senghor lan la def?
Non, loolu dafay sadique trop.
Lan la def 62 Senghor? Bi Mamadou ñëw bëggee ñëw ak ay député voté affaire.
Ah non, ba ay bal lañ fa tiré.
Non, déedéet, mais dafa taxaw, kenn dugg ci Assemblée nationale bi. Dama lay wax rek li Machiavel laa wax, laa lay interpréter. Est-ce que dégg nga baax li ma la? C'est-à-dire ruse ngay dem rek wala nga demee force, amul leneen. Maanaam da ngay demee caay-caayu politique wala nga demee doole. Léegi nag, comme doole bi du sotti, yaa ngi dégg, nga demee xelu waxtaan. C'est aussi simple que ça. Léegi nag, gouvernement bi, bu fekkee ni concertation am na entre Sonko ak Diomaye, ñu waxtaan de façon intelligente pour diriger affaire yi, gouvernement bi mën na def lu bari.
Ndax compétence.
Parce que équipe la boo xam Waaw, am na, waaw, c'est vrai, am na ay compétences yoo xam ni am na. Par exemple, benn jigéen boo xam ni ngi woon Deloitte et cetera. Vraiment am na ay compétences yoo xam ni vraiment man jàpp naa ni buñ la mayee jàmm, dal am diggante Sonko ak Diomaye, mën nañ def résultat. Moom yaakaar naa.
Alors yaa ngi wax FMI war nañ ñëw juin. Mais nañ jàpp ni bientôt aussi JOJ yi dafa war a am. Mu nekk loo xam ni guléet la ci Afrique. Dakar war ko dalal. Yaakaar naa ni événement boobu itam événement bu laaj stabilité la.
Dëgg la.
Parce que bu amul stabilité, yow boo xajoowul ñi nga dëkkal, waxuma la ak say gan.
Dëgg la. Non, waxuma la dara sax, mais bu amul stabilité, kenn du fi ñëw. Bu leen leeree ni dañuy ñëw, par exemple ay manifestation war a am wala ay xiiroo, ay ŋaayoo, nit ñi war a génn, police war a déployer, mais kenn du fi ñëw. Fi ñu toll nii, ñëpp ñi ngi analyser le risque pays. Maa ngi wax ak benn diplomate américain boo xam ne na ma ñi ngi xayma fi ñu toll le risque pays Sénégal. Maanaam risque bi nga xam ne nii ku ñëw Sénégal, risque boobu mën na daal sa kaw, ñu ngi koy analyser ndax situation bi fi mu toll la.
Te loi góor jigéen yi mën na ci bokk ci yooyu.
Ah mais bien sûr, loolu lépp dafa bokk ci risque pays. Xam nga baax na man ba donc foofu la réew mi toll.
D'accord.
Pape.
Alors Cheikh, dañu gis ni aussi démb moom le premier ministre, moom plutôt le président de l'Assemblée nationale, l'ex-premier ministre Ousmane Sonko, génn na ci jano bu mu seq ak taskatu xibaar yi. Bari na ci ay révélations. D'abord ci forme bi, ci génn bi. Te di def congrès lu loo xam ni matul fii ak 5 fan mu congrès. Donc lu jar yàkkamti boobu ba mu génn génn bu mel noonu quoi, ci forme bi d'abord bala ñuy ñëw ci xóotal li nga xam ne.
Waaw, ci xóotal li mu wax. Non, d'abord pour commencer, man je pense que situation politique bi dafa laaj explication. Et man li ma jaaxal mooy lu tax Diomaye génnul wala ñu jóg ci Diomaye génnuñu quoi.
Après génnu Ousmane Sonko.
Non, même avant génnu Ousmane Sonko. Situation politique bu mel nii, est-ce que xam nga ni tey bu ñu nekkoon dans les grandes démocraties, par force Diomaye day ñëw ci télévision bi expliquer citoyen sénégalais yi li xew. Pourquoi mu def lii, fan la jëmee réew mi, situation bii ñu tolloo, maanaam crise bii ñu jublu et cetera, lan la ci xalaat, lan mooy solution yi. Est-ce que da nga wax bi? Macron bi mu dissoudre Assemblée nationale, marque ma daal di ñàkk majorité parlementaire, ñaata interview la def France pour dalal Français yi, rassurer leen, wax ak ñoom, dalal réew mi, wax ni dina trouver solution et cetera? Ñaata interview la def? Est-ce que xam nga li ma la, c'est-à-dire président de la République, condition yu mel ni dafa waroon génn wax ak nit ñi, dalal leen et cetera, ah parce que la situation est dangereuse, situation bi dafa grave.
Dafa grave, c'est-à-dire?
Mon frère, gouvernement boo xam ni amul majorité parlementaire, réew moo xam ni les deux têtes ñi nga xam ni, par exemple président de la République, maanaam parti bi nga xam ni moo ñëw au pouvoir xar na tey ñaar. Parti bi ëpp majorité ci réew mi, nit ñi votel ko, mu yor assemblée, génn na ci gouvernement bi. Gouvernement bii nga xam ni moo ñuy jiite amul benn socle politique. Te mu mel noonu, kan moo koy wóolu ci àdduna?